أسير مع الأبرار حين أسير.
البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات.
Sëriñ Mor Roqaya Buso mi ngi gënee jamono ca Mbàkke Bawol ci atum 1885 wala 1886. Bi mu gënee jamono, maamam Sëriñ Buso bee ko jox aw tur, tuddee ko Muhammadu Buso. Wax nañ ne bi Sëriñ Buso be demee ba war koo jox aw tur, dafa dal di jàng aaya alxuraan bi sunu borom di waxee ñetti étape yi nga xam ne ci la doomu aadama bi di jaar ba wuy ji boroomam. Mu misaal ko ci Sëriñ Mor Roqaya Buso mii di soog a gane jamono ak Seex Omar Buso mi baayam ak moom Sëriñ Buso bi mi maamam. Loolu mooy fi alxuraan di wax naan: Allahu allazi xalaqakum min da'fin summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba yaxluqu ma yashaa wa huwal alimul qadir. Bi Sëriñ Buso be ne Allahu allazi xalaqakum min da'fin, daal di joxoñ sëtam bii soog a ñëw jamono muy Sëriñ Mor Roqaya Buso. Bi mu ne summa ja'ala min ba'di da'fin quwwa, daal di joxoñ Sëriñ Seexu Buso mi nga xam ne mi ngi tolloon ci digg dooleem ci jamono jooju. Bi mu ne summa ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba, daal di joxoñ boppam moom mi nga xam ne moo tolloon ci mujjug dundam ci waxtu woowa. Loolu nag di waare goo xam ne la mu ca doon jàngale mooy doomu aadama xam ne dund gi lu gàtt la, te diir bu mu ciy féex ngir mën a jëf lu ko xettali ëllëg lu néew la. Kon doomu aadama, rawatina ab jullit, daa war a profiter ci diir boobu ngir remplir mission bi nga xam ne moo taxoon sunu borom wàccee ko ci kaw suuf, muy jaamu Yàlla. Ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Yàlla nee na jaamu Yàlla rekk a tax ma bind jinne ak nit. Sëriñ Mor Roqaya di tànneef woo xam ne ku sunu borom teral la ci askan wu baax, di askanu Mbàkke ak Mbusoobe. Ndax Sëriñ Seexu Buso mi tawub Sëriñ Mbusoobe mi bokk ak Soxna Jaara ndey ak baay mooy way juróom wu góor. Way juróom wu jigéen it di Soxna Roqaya Mbàkke mi rakki Sëriñ Tuuba, bokk ak moom wenn way jur wu góor di Sëriñ Mor Anta Sali Mbàkke. Kon moom ci wàllam yépp Sëriñ Tuubaay nijaayam, di baayam, di sëriñam. Bi mu tollee ci jàng, maamam Sëriñ Mbusoobe moo ko dalal jàng. Ginnaaw bi ci la ko baayam jox Sëriñ Tuuba, sëriñ bi jàngal ko tuuti, daal di koy jébbal Sëriñ Daam Abdourahman Lo. Sëriñ Daam moomu moo ko jàngal alxuraan ba mu wattu ko wattu gu wér, bind ko. Sëriñ Tuuba joxaat ko Maam Ceerno Birahim, mu jàngal ko li ëpp ci xam-xam yu bari te wuute. Looloo waral Sëriñ Mor Roqaya Buso bokkoon ci boroom xam-xam yi gënoon a ràññiku ci jamonoom, géeju woon lool ci làkku arab, mënoon a way lool ba ci wayu wolof sax. Te li ciy firnde mooy am na ci naari gànnaar yi ku mas a ñëw ci ñoom, muy Sëriñ Moodu Moustapha, Sëriñ Fallu ak Sëriñ Mor Roqaya Buso mii, di leen dagaan mbubbum baxa, dal di koy def wayi arab yu neex yoo xam ne da ciy boole ay baati wolof, daldi ne: hal fiikumu majidun nadbun yamunnu alay bi mbubbumam baxa aw bi turki aw bi tubay, man yafaalan minkumu haza ala ajalin dinaa la an aajilin xabla tara yu si fay. Sëriñ Mor Roqaya Buso moo njëkk a tontu naar bi bi mu noppee, xamal ko ne ko mbubbum baxa moomu nga bëgg de, su jàppandi woon ci man ma jox la ko tey, waaye nag def naa ko bor, incha allah dinaa la ko jox, wala sax su dee bëgg nga meneen façon mbubb bu dul baxa itam am na fi. Mu daldi ne ko: law niltu baxa ayaa saaxi ma jox la ko tey xablal xurubi, walakin huwa bor la alay, law xulta lixtarta xuntan xayra baxa tanal bihi wa illa fala tazfar aqi bi tubay. Noonu lañ ko defee. Sëriñ Fàllu it wax ci ñaari bayit ne ko: fa haaka baytayni anni duuna axzi tubay inni la zu ajizin xilli ba jox la ko tey, wallahi tallaahi lawla al aql yamnauni an nazmi shi'ri tara minni bi ahsani way. Sëriñ Moodu Moustapha it teg ci ñaari bayit ne ko: yaa shaa'iran muflixan yatul balaaxata tey, ndeke mbubbum baxa mii maalam tanalhu ba tey, an zaaka yaa xillu inni kuntu mu'tajiban Wal aana fabshir bi anni nag dinaa la ko may. Ginnaaw lii nag ci la naar boobu amee la mu doon sàkku ci njabootu Sëriñ Tuubaa googu nga xam ne sëriñ bee leen boole woon, ñu àndoon ànd bu rafet, bëggante woon lool, nawloonte woon lool ci yow askan, nawante woon lool it ciy jikko. Loolu nag ku xam fi ñu jaar, xam ki leen jàngal ci diggante Sëriñ Daam Abdourahman Lo ak Maam Thierno Birahim, xam it Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne moo leen yar, du doon kéemaan. Ndax bi mu jàngee ba noppi moom Sëriñ Mor Roqaya, Sëriñ Tuubaa daf koo yar, mu liggéeyal ko lu bari, daan ko womatal ay fas ci dëkk yu sore, bindal ko lim bu bari ci ay kaamil, ànd kook mbokkam yu baax yooyu di taayu Sëriñ Tuubaa, muy Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Fallu ak seen baay Sëriñ Masamba. Moo tax ba Sëriñ Moussa Ka di martial Cheikh Moustapha ñu na ca lu mel noonu ak di wax ni leen Sëriñ Tuubaa daan tarbiya ak ni mu leen yaree ci diggante Gànnaar ak Mbàkke Baare. Sëriñ Moussa Ka nee na bind ak liggéey ak jàng lañ daa boole, laa jël Sëriñ Faadilu muy di xoole. Lu jiitu loolu Sëriñ Moussa Kay junj nag, Sëriñ Tuubaa moo leen dimbale woon ci boppam, wax leen nees di def ba jariñoo ci moom. Looloo sabab seen jaayantu gu siiw googu ñu defoon ba mu leen woowee ne leen duma bàyyi kenn, jublu ci Cheikh Moustapha ak Sëriñ Fallu ak seeni mbokk. Daldi ne leen duma magi kenn, jublu ci Sëriñ Masamba ak ñi mel ne moom ci sëriñ bi. Daldi ne leen it duma nijaayi kenn, mu jublu ci Sëriñ Mor Roqaya Buso mii ak képp koo xam ne rek jarbaat ngay doon ci sëriñ bi. Daldi ne leen nag li am mooy mbir mii fi Yàlla indi, ku ko fi wut si ku ne ma doon sa baay, di sa nijaay, di sa mag.
Taalibe rek fi ne.
Ak taalibe rek fi ne.
Leneen ñëwu fi.
Leneen ñëwu fi.
Mooy li ngeen def.
Mooy li ñuy def.
Moom ci boppam, moom sëñ bi ci boppam.
Moom sëñ Tuubaa ci boppam.
Mos na woo fa Jolof.
Ne sëñ bi nee na mos na leen a woo ca Jolof.
Sëñ Moussa ak sëñ Modou ak man.
Moom sëñ Fall, moom sëñ Modou Sala ak sëñ Fallu mi ak sëñ Massamba Mbakke ak sëñ Mor Roqaya, ñoom ñeent.
Waaw.
Waaw.
Mu ne noonu.
Sëñ bi ne leen.
Dama leen bëgg a daay biir.
Ne dama leen a bëgg daay biir.
Loolu nag moo di.
Loolu nag moo di.
Dama bëgg ngeen xam ne man mii.
Dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Tuubaa mii.
Amuma rakk.
Amuma rakk.
Amuma jarbaat.
Amuma jarbaat.
Amuma doom.
Amuma doom.
Lii fi ne.
Lii fi ne.
Ku ko fi wut si.
Ku ko fi wut si.
May sa mag.
May sa mag.
Di sa nijaay,
di sa nijaay, di sa baay, di sa baay.
Ku fi wut si mu ne gisuma dara.
Ku ko fi wut si nag jotewu leen dara.
Bi leen sëriñ bi waxee loolu nag, ci lañ daal di gën a takku ñoom ñépp, doon ay saadex, doon ay taalibe Sëriñ Tuubaa, farlu woon lool ci liggéey ak jaamu Yàlla. Sëriñ Mor Roqaya bokkoon ci ñi gënoon a jege sëriñ bi, mu daan ko jox ay responsabilité yu bari, daan ko liggéeyloo it ci anam yu bari. Mu doonoon ko ràññeeku woon lool ci topp sëriñ bi te gëm ko lool, doonoon ko daan bàyyi xel ay waxi sëriñ bi, boole woon ci jikko ju rafet ci digganteem ak ay kilifaam ak i mbokkam ak i mbokki taalibeem. Sëriñ Tuubaa it fonkoon ko lool, joxoon ko wàccuwaay lool ngir jikkoom ju rafet akuk taalibeem ak nangoo topp ndigal. Ci loolu la mas a nekk ba sëriñ bi gërëm ko, jox ko ndigal mu sañ ci dëkkam bi nga xam ne mooy Takke te nekk ci wetu Gédé. Mu nekkoon foofa daan dundal ak di wéyal li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa defoon ci moom, mook mbooloo mi mu àndal, boole kook liggéey ak di jaamu Yàlla. Sëriñ Tuubaa bindoon na ko bataaxal bu am solo boo xam ne daf ko jotoon tontu ci bataaxal bu mu ko bindoon, di ko ca ñaax ak di ko soññ ci jaamu Yàlla. Daal di ne ko: wa aleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ne ko: yow sama doom, maa ngi lay delloo ab nuyoo te di la dénk nga ragal Yàlla ci def ay ndigalam tey wattandi ko ay tereem, te nga takkook ay teggin sa kem kàttan. Ndax tegginkat day dox sa digganteeg def ab safaan, te dalay suturaal ci bépp ñaawteef boo mas a def, ba mujj sax ñaawteef yooya day mel ni jëf ju baax. Yow sama doom, na nga xam ne barkekat ci ragal Yàlla gu ànd ak i teggin ci lay juddoo. Kon képp ku ragal Yàlla boole koo ki teggin, di nga am barke ci saahir wala ci baatin, wala sax ci saahir ak ci baatin. Maa ngi lay dénk bu baax ngay góorgóorlu di muñ ñaawteef yépp tey takkook jëf yiñ gërëm. Yow sama doom, baat yi ma la wax de ndénkaan la lu am njariñ ci saahir ak ci baatin. Kon nag na nga ci góorgóorlu bu baax ci di ko jëfe. Wasalaam. Kon Sëriñ Mor Roqaya Buso nii rekk la doxee ci ak dundam ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa, mësu caa jóg mukk ba bi mu ko noppee gis, mu wéyal loola ci Sëriñ Moodu Moustapha ak Sëriñ Fàllu ñi nga xam ne ñoo fi wuutu woon Sëriñ Tuubaa ba ni mu génnee àdduna ci atum 1963, dëppoo 17 fan ci weeru koor. Yàlla nañu ko Yàlla fayal te dolli ko yërmande te.
Te dëkkal ko ci jannatul firdawsi te taas ñu ci barkeem bi jaahi Cheikh al Xadim. Salaamu aleykum wa rahmatulah.
البكاء على سادات أموات تبكي الأراتي عليهم كالسماوات. حق البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. البكاء على سادات أموات تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. حق البكاء.